Dikkati naa. Tahirou Sarr ak Farba Ngom, seen mbir ya doy na waar ba jéggi dayoo. Tribune yéen kaay naan man tension ah toogal te daju ma yëgal la nag li am ci mbir mi te doy waar. Ma nga naan man moom Tribune maa la koy xamal naas de te pôle judiciaire financier laay ñaabar ñaabari jëmee la gindil la nag coow la am diggante Tahirou ak Farba Ngom. Moom Tahirou Sarr mi nga xam ne dañu ne moom moo fay, moo libre. Moom Farba Ngom mi nga xam ne moom la ñu ne moo encaissé ci gile coow, moom mooy des te kaso ba. Loolam nit ñi ci wàllu justice ngi rek. Maître Baboucar Cissé naan ña ngay naqar lu lii, ndax nag dëgg-dëgg ab volonté la ñu am ngir téye Farba ci kaso bi. Ma nga naan même ci ordonnance sub juge bi nga naan deniers yi ci boppam nekkatuñu public, ay privé la ñu. Kon Farba Ngom la ñu koy toppee mbaalu détournement deniers privés, en tout cas reddition des comptes ga ma nga mujjee ci règlement de compte buñ sukkandikoo ci Madiambal Diagne, taskatu xibaar. L'Exclusive yéene kaay naan man tension, ab liberté provisoire boo xam ne kumba am ndey kumba amul ndey moo am ci mim réew. Ka nga xam ne nee ñu moom moo def, moom la ñu génnee kaso, kañu ne niib ni ko kaay yaay complice am, ñu rënk deñ. Le Témoin naan man xel ci boppam moo daal di jaxasoo Lambert ci mbile mbir. Ay avocat Farba Ngom ci lii Quotidien naan dara politique képp moo téye Farba ci kaso bi. Le Peuple Quotidien naan man ab innocence te la ñu jël tàbbal kaso fa yallooxu. Les Échos yéene kaay naan man loo ci manti dégg, moom Tahirou Sarr daal jaar na ci buntu bu mag ba, génn kaso fa yallooxu, ñu jébbal ko contrôle judiciaire gannaaw ay contestation yoo xam ne yu dëgër la yoo xam ne mënee su ko teggite. Tahirou def ko ay nit yu sakkan lool, ay téeméeri téeméeri woto ki moto escorté ko Cap Manuel ba ca këram, ay zikr gunge ko moom njiital Sofico ba biir këram. Tahirou Sarr naan vacances laa nekkoon. Les Échos naan man geesul bu Tahirou amee lii lépp, Farba moom ma nga kaso. Procureur ba étrangement dafa bloqué Farba ca kaso ba. Maître Boubacar Cissé naan ay frère siamois la noa ki mënta génn kee des ca kaso ba. Abdou Mbow naan gàcce la, justice ba la nu jël nguufaan ci moom ndax politique. Laas yéene kaay naan man loo ci manti déggit, Farba moom dañu koo traqué ci mim réew. Tahirou ñu ne ko baal nan la laggal. Sud Quotidien naan man Farba nga ci kaso ba, Tahirou Sarr libéré nañ ko. Li am ci réew mi ni ki démb. L'Observateur naan man tey laa lay dugal nag ci ruqu-ruqaatu libération Tahirou ga. Ay sikundiik sikundiik ci boppam moo soppi ordonnance su 7 janvier bi. Te ma ni la contrôle judiciaire naru ko woon am de, résidence surveillée lañ ko naroon jébbal. Yéene kaay bi naan man tension, juróom ci mesure teg nañ ko ci ndodda moom Tahirou Sarr. Bokk na ci jokkor maajoor jokkorleel jokkalante benn 15 aaye nañ ko. Lu jëm daal ci dépense courante yi ca këram, lii lañ ko autorisé. Lu ko mooy mani la yoon dal ci kawam. Yéene kaay bi naan man scandale baa ngi de. Ay avocat Farba Ngom nee nañu scandale bi moom moo di moom Farba ci dernière minute lañ leen xamal ne mënta génnati kaso. L'Enquête Quotidien naan man tiraillement dëgg-dëgg xëccoo moo am. Tension daal di juddu ca sommet ba. Ñaabar ñaabar yi nan jébbal Tahirou Sarr ab liberté provisoire, ne yéet Farba Ngom ne ko ci kaso bi ngay des. Direct News naan man frère siamois yi day séparé nañ leen, kii génn na kaso, kee des na kaso. Vox Pop naan man moom Tahirou libre na, procureur ba jël Farba Ngom ni diis riigaat ci kaso ba. Abdou Mbow ci yéene kaay bi naan leen tension, lii jëfu procureur la te ka ne ci ginnaaw du kenn ku dul ministre de la Justice. Moom ministre de la Justice nag di agir ci ay ordre Ousmane Sonko. Abdou Mbow naan gàcce la, ndax nag justice dëgg bi nga xam ne moo jugee ca juge ba dafa ni nanu libéré Tahirou Sarr, waaye nañu libéré it Farba Ngom. Ci lii la ñu war a tënku mooy dëgg. Le ci naan man loo ci manti déggi, Tahirou Sarr libre na, Farba Ngom moom la ñu nëq ca kaso ba. Abdou Mbow ci yéene kaay bi naan dara, reddition des comptes ci boppam moo mujjee ci règlement politique li am ci réew mi. Ah, Tribune yéene kaay naan man ci yooyu les libération ci contrôle judiciaire, Forum du justiciable ma ngay sàkku ci pôle judiciaire financier mu daal di daw num ko mënee randatu kay dar dari daw procédure yi nga xam ne fragile na, yoo xam ne dara tëyee su ko ba nga xam ne mën naa ñaabar ñaabar yi nag du mujjee fenn lu dul libéré ñi nga xam ne ñoom la ñu jàpp. Tension waxtu woo Walf Quotidien naan man tension, ah, El Malick Ndiaye yet waa ngi koy dalee fu ne. Ah, critique yaa ngi màbbee ci moom El Malick ba maar day taali rek. Yéen kaay bi naan man jënd nay woto jox député yi El Malick, gars yi dal ci kawam, mu ne déeta waaye day fay bor yi nga xam ne législature gi ñu génn ñoo ko leboon. Tension, Walf naan maan ma ngay daj lu ne, ma ngay dund lu ne ci réew mi. Tribune yéen kaay naan maan du El Malick kese de, fi mu ne régime Pastef bi la ñuy tëñ-tëñalee fu ne. Échec moo am ci campagne arachidière bi, régime bu Pastef bi ci boppam mujjee nag séddee ci pression baykat ya. Mabouba Diagne xamle na ni ñay jëlee gerte gi ci réew mi jëme bitim réew de mën nañ jënd diggante 300,000 jàpp 450,000 tonnes ci gerte gi. 450,000 tonnes yi nga xam ne Sonacos warees na ko jënd dana ci tegu niki noonu demande sociale bi. Te gerte gi 305 francs lañ koy jëndee, njëg nga xam ne moom la gouvernement gi rëdd tëral ko. Producteurs yi bay ceeb bi, Tribune yéen kaay naan man tension, ñoom it ña nga ca mbedd ma. Vox Pop naan maan nga jàppit ne gouvernement gi wàññi na njëgu ceeb bi. Riz brisé bi jógee na ci 350 francs, mi ngi ci 300 francs ci Ndakaaru. L'Observateur naan kon yóbbante lee nit ne vaccin xale yi nga xam ne 2 weer la ñu am ci réew mi manqué na. Directeur de la prévention mi ngi koy layal ci yéene kaay bi.
Tribune naan man délégation générale bu pèlerinage ba ma nga naan tension jëmale ci agence yi nga xam ne kenn agréé wu leen, dañuy nax nit ñi ci aj màkk ga. Booba yéene kaay bi naan maan bul sori, Abdou Karim Gueye Xrum Xax dee jàpp nañ ko, yóbbu nañ ko garde à vue. Ay way laago la àndaloon moom Abdou Karim Gueye di defuk marche, ñu ni ko nii téye daal di jàpp. Le Quotidien, Le Quotidien naan maan jàngalekat te dees nañu am débrayage talaata ak àllarba ji ñu dëgmal ci réew mi. Booba yéene kaay bi naan maan tension, président Diomaye ak Ousmane Sonko day ña ngay jouer golf wi si diggante Koweït ak Émirats arabes unis saf na ca sàpp. Bii mooy ñetteelu nganuk président ca Émirats ya. Sonko dem na fa 2 fan te réew yooyee mën nañu dimbali bu baax réew mi ci financement ci infrastructure. En relief naan man dikkal ci man ma waxal la ci Bougar Diouf mu njànd mi nga xam ne ma nga mise ci enseignant ya ngir former ay citoyens yoo xam ne dees na ñaabar ñaabari téye réew mi ëllëg ci wàllu njàng ak njàngale, ci wàllu leadership, ci wàllu citoyenneté. Engagement boo xam ni bu dëgër la jëmale ci école rurale ba daal ma nga ñaabar ñaabari jëm ca. Yéene kaay bi naan maan Bougar Diouf bu njànd lañ ko tuddee, ma nga fas yéene soppi nu mu gën a gaawee ak nu mu gën a xóotee école rurale ba. In wi jël leadership ak valeur citoyenne day def ko ci combaxtal ndaw performance scolaire ya. Te ngeen ñeen day jël nañ éducation def ko projet communautaire boo xam ne e dafa ñaabar ñaabari développement national ñoŋal ca kaw yikki kay. Libération yéene kaay naan maan booba Déthié Fall ci wàllu autonomie ci passation de marché xeex na ko ba libéré PUDC. Ñu ne déeta waaye mu libéré Promovilles. Moom ministre ba moo ko sàkku ca ARCOP, moo ko am ca ARCOP. Lépp nag yéene kaay bi naan maan accélérer la cadence la ci soobu. Yéene kaay bi naan maan bul dem, ñaar ci xale yu jigéen, kenn ki 21, keneen ki 24, ñoo jiite woon ab réseau ca Sicap Mbao boo xam ne jaay bopp képp lañ fa doon amal. Bañ leen di embarqué, ña ngi fa fekkub client boo xam ne 19 la am, embarqué nañ ko. Yéene kaay bi naan maan ca cité mixta, ab soxna soo xam ne am na ñetti doom, am 30 at, moom lañ jàppee traficu sinébar ca l'hôpital Dalal Jàmm. Yéene kaay bi naan man càcc gu rëy moo fa daan am. Waa ji njaay ndeke malade ya la daan sàcc ak accompagnant ya. Libe naan man jeexagul de. Ousmane Diagne mii dañ ko génnee kaso yàggul dara ci grâce présidentielle. Ab xeexoo amoon, ñu daal di koy faat, 40 at la amoon. La doy waar nag tës bi dëgg-dëgg moom moo di song gi nga xam ne song nañ ko Auchan bu Caaroy. Ña nga sol seeni kagul, juróom ñett la ñu woon, yor ay arme à feu, ñeneen yor ay arme blanche. Yéen kaay bi naan maan ñu tëb mur magasin ba ci booru 4 heures du matin la ñu neutraliser vigile ba, neutraliser it liggéeykat ya fa nekkoon, fouiller bureau ya, mujjee jël 10 téléphone portable ak benn, di sox ay balkay ci kaw. Am na ci vigile boo xam ne gaañ nañ ko ci bal, gaañ gu mitti. Yéene kaay bi naan maan mucc no. Am na ci kenn koo xam ne jàpp nañ ko ca Parcelle ca Kër Massar. Ñeneen ñi identifié nañu leen te ña nga leen di wër ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.